Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Jeex na. Wa man xale koo xam ne war na ko salawaatu ay julli kasiirat ñuy aji bari, sallaaha mu julli leen fii kulli waxtu ci yëpp waxtu, mi laylin ci guddi aw nahaari wala bëccëg, wa inda tuluuxi samsi ak fa fenku jant, wa inda xurubiha ak fa soxam nga, wa kayfa ma tayassara ak naka mu jàppandee la ñeel ko. Daa wax ne ku ay julli yu bari war muy bor, waaye moo genn julli war ko ci bor ñooy moo rek moom dafa bëgg wane ne fay bor moom amul wenn waxtu wuñ ko araamale, amul waxtu wuñ ko sige. Xam nga jamono jant bi tàmbalee fenk te lépp fenkagut dañoo araamal naafila. Jamono jant bi tàmbalee so te lépp soxagut dañuy araamal naafila. Gannaaw boo julli takkusaan dañuy sib naafila. Mu ne la nag léegi fay bor moom mënees na ko ci waxtu yépp moom. Boo xasee amee bor julli daal moom gannaaw boo sàkku sa dund bi mënta ñàkk ak la ngay sol ak la ngay fatu mooy fu ngay dugg daal ba noppi nga taxaw temm ci fay bori julli yi. Waxtu ne rek mën nga cee fay nag moom ak na mu la jàppandee rek. Wa in kaanat dem nekk nañu yasiratan di aji néew aqalla di yees min salaati yawmi jullit benn bëccëg wala ak guddi ba daa mu jëkk bi na ci ñoom. Wa in faata ak doonte nar naa raw waxtu ma waxtu la nga xam ne huwa moom fi waxti nekk na ci waxtoom wa. Nee na bu fekkee julli la raw bariwuñ nag ñeent moom ñëpp maase na ci ne bariwut, ñeent ñett ñaar genn jàpp nañ ne moom lu néew la. Fekk loolu nga amee ci bor am genn goo xam ne yaa ngi ci waxtoom, da ngay war a jiital yooyu nga xam ne ñoo la raw ba as ci gi nga toll. Donte xam nga ni sax boo fi dee fayee far gi itam raw la ne ñoom it du tee nga war a jiital yooyu ba as ci gi. Wa in kasurat ndéem bari nañu nag ba daa mu jëkki bi ci la nga xam ne yaxaafu na ragal fawaatu waqti yi faatu waxtoom wa. Bu fekkee la raw ci ay julli ëpp na juróom moom mu juróom benn jëm kaw maase nañ ci ne bari na. Su boobaa bu fekkee am na julli gu teew te nga ragal ne boo fi dee julli yooyee gi itam raw la, kon da nga njëkk a julli gii nga xam ne moo teew ba noppi door a fay yooyee nga xam ñoo la raw te bari. Am nañu ne loolu moo ko wax rek, waaye saa yu xasee bari moom julli raw rek da ngay jiital gi nga xam ne moo teew, donte sax xam nga ne mën nga fee julli ba noppi te moom la raw. Jooju wax lañ gën a sukkandiku. Falaa mu ne la wal mu'tamadu ma rawaahu ibnul Qaasim, te mooy annahu wala innahu yabda'u bil haadirati mutlaqan daaqa al waqtu aw ittasaa, lakin wujuban inda diiqi waqti wa nadban inda ittisaahihi. Wa man zakara ku fàttaliku salaatan julli fi salaatin ci biiru julli fasadat kon yàqu na haadihi gile xale war ko. Ina boo dee julli ak julli fàttaliku goo xam ne des leen war a tegale ñoom ñaar, kon gii nga nekk yàqu na, waaye loolu da ko waxee noonu rek, waaye mat naa teylu. Bu dee yaari julli yu bokkaale waxtu moom te xaj nañ ci waxtu wa, yaari julli yu bokkaale waxtu mooy tisbaar takkusaan am nañu bokkaale ci waxtu, timis ak gee am nañu bokkaale ci waxtu. Yaari mel noonu nag moom li fekk xaj nañ ci waxtu wa, boo jullee ku ñaareel ga te jullee bu jëkk ba, bu ñaareel ba nga jëkk julli du baax. Mel ne takkusaan jot nga tey ko xam ne julli woon tisbaar nga njëkk julli takkusaan, takkusaan du baax, ndax foofu dañuy sart mu tegaloo ak tisbaar. Ba tey bu gee jotee nga tey ko julli gee te julli woon timis te yaa ko tey, gee ga du baax, foofu moom fi lay yàqoo. Waaye nag bu dee yaar yoo xam ne bokkaale wuñu waxtu, mel ne nga julli tisbaar fàttaliku ne julli woo suba, amuñu bokkaale, kooku boo bañee bàkkaar bi da ngay dagg tisbaar dem julli suba doo moo teg tisbaar ndax ñu tegaloo nga bañ ci am bàkkaar. Waaye bu fekkee ragaloo ci bàkkaar bi mën nga koo tey ba noppi sax boo wër la ne julli woo woon suba nga njëkk julli tisbaar door julli suba, waaye nag da nga am bàkkaar ci ñett daa tegale. Kon jàppal ne bu dee yaar julli bokkaale waxtu te xaj nañ ci waxtu moom tegale ga ab sart lay doon ci waru julli ga. Bu dee tisbaar takkusaan daal li fekk xaj nañ ci waxtu wa, boo njëkkee takkusaan tam te tey ko xam ne julli woon tisbaar, takkusaan moom nga njëkkee du baax, boo defee tisbaar tam faaw nga baamuwaat ko. Bu dee timis ak gee ñu xaj ci waxtu wa ñoom ñaar seen waxtu jeexagut nga tey ko njëkk a julli gee julli woo timis, gee ga du baax. Waaye nag bu dee yaar yoo xam ne bokkaale wu ñu waxtu, ñu ma ko misaalee tisbaar ak suba mbaa suba ak gee, nga julli Nga teew tey ko door a fay nga ko jiitu it nga am bàkkaar ci tey nga ko tey rek bañ leen tegale, waaye du tee julli nga jiital jëkk koo julli du tee baax. Loolu mooy teqale bi. Ba tey sax bu fekkoon ne yaar ya bokkaale wax dañoo dem ba nga leen di fay nga xam nekkatoo seen waxtu, ba tey booba tegale ba du nekkati ab sart, tegale ba lu war lay doon boo ko bàyyee bàyyi waru gar rek, waaye ndegam xëyut ci waxtu wa mbaa nga leen di fay moom jeex na, mooy yëpp a yem. Wa man daxika ku ree fi salaat ci biir julli ahaadaha mu baam julli ga wala ñu te du baam alwudu njàpp ma. Nee na boo dee julli ree gu am kàddu, ree gu am kàddu ga day yàq julli ga, waaye nag du yàq njàpp ma. Kon julli ko ngay baamu, waaye njàpp ma ci boppam moom doo ko baamu, ndax ree bokkul ci itam njàpp. Wa in kaana dem nekk na max imaam yi ànd ak ilimaan tamaada mu wéy wa ahaada te mu baamu. Nee na bu fekkee da nga ànd ilimaan di julli ba noppi ree ko am kàddu, kon soo julli yàqu ne, waaye ilimaan jaay tax doo mën dagg julli ga, da ngay wéy ànd ak moom. Waaye ci sart waxtu wa yaatu te nekkul julli jumaa, te boo ñëwee doo reeloon jo des. Waaye bu waxtu wa xatee mbaa muy julli jumaa mbaa boo ñëwee reeloon jo des, day war nga dagg moom. Waaye bu ci amul nag moom day war nga wéy ci julli bu yàqu nag bu ilimaan noppee nga julliwaat, ndax julli nga julli woon moom baaxut ndax reega. Wala soo di dara xale yi di ko war fi tabasumi ci muuñ. Muuñ mooy réew amul kàddu, muuñ mooy tuñ rek yëngutu, kooku moom mbari ba yëngutu mbaa ndëggu yëngutu ñooy moo di yàq julli. Waaye nee nañu sax soo ko bari lee moom muuñ googu ñu jàppe ku jëf ju bari jëf julli gi yàqu. Ay war naa teylu buñ nee muuñ dara waru ca, jàppal ne nee ñu soo ko bari lee ñu jàpp ne jëf nga ci julli gi jëf ju bari ci bokku julli gi yàqu fa benn yoon. Wala xool fi salaat ci biir julli kal kalaam bi mel ni ko wax, wala xaamidu aji tey li zalika ñeel loole mufsid aji yàq la li salaatihi ñeel julleem nga. Dana julli tey ko ba noppi ëf ak gémmiñam, moom julli tey ko ba noppi wax ñooyemoo. Julli tey ko wax te yàq julli ga, ba tey julli ëf ëf sa gémmiñ te tey ko te yàq julli ga. Ba tey julli wax te teyoo ko ndegam bariwul du yàq julli ga. Ba tey julli ëf ak sa gémmiñ te teyoo ko moom it du yàq julli ga. Suñu nee du yàqu nag ndax njuumte ko waral te bariwut, kon kooko day sujjóot baxda salaam, moo xam wax gaa moo xam ëf ga ci gémmiñam. Wa man axtaa ku mooy al qiblata qibla ahaada mu baamu fil waqti ci waxtu wa. Koo xam ne ba waxtu wa jotee seet na tegtal ya nga xam ne moom la daan tegtaloo xibla, mu daal di koy def, daal di julli jëm fu nga xam ne fa la ko tegtal yi wan. Gannaaw ba mu jullee ba noppi nag mu gis ne moom kat mooy na xibla, kon julli ga baax na, waaye daañu taamu mu baamu ko ci waxtu wa. Bu doon koo xam ne nag moom dafa seet seet ay tegtalam mënta xam fenn fi xibla, mu daal tànn wet ga ko neex julli jëm fa, kooku jeex na, du aajo muy baamu. Ba tey bu fekkee ne moom amul yenn tegtal yu mën a tegtaloo ci xibla te gisul kenn koo ko wax, gisul jenn jàkka ju wóor, moom itam mu tànn fa nga xam ne rek moo ko neex ci wet yi, wet ku ko neex mu julli jëm fa, ba tey kooku jaanam wàcc na. Waaye nag nga defoon ay tegtalam ba àggal nag, gannaaw ba mu seetlu ne moom kat fa mu jëmoon du xibla, fekk na mu julli ba noppi, kooku lañ sopp mu baamu julli ga. Mu des nag bu fekkoon daa nekk ci biir julli gi ba noppi yëg ni moom kat jubluwul xibla, kon dañuy seet bu fekkee ni gumba la wala boog muy lu bari, kon day jëm xibla ndànk rek, du aajo muy dagg julli ga. Waaye bu fekkee ni njàccaar la te mooy na xibla lu bare bari mu yëg ko ci biir julli gi, kon day dagg julli ga. Wa kazalika naka noonu man salla ku jullee bi saw bin ci malaan najis mi aji sobewu, aw xalaa makaanin wala ci béréb najis bi aji sobewu. Maanaam ku julliwaale sobe ci yaramam mbaa béréb ba mu doon jullee mbaa ci yéreem, gannaaw ba mu jullee ba noppi nag mu door koo fàttaliku, ba tey julli ga baax na, waaye daañu sopp rek mu baamu ko ci waxtu wa. Su waxtu wa xasee jàll mët ta baamooti. Wa kazalika naka noonu man tawadda ak ku jàppe bi maa in ci am ndox najis mi aji sobewu muxtalafin mu di muy wuute fi najaasatihi ca sobe woom ga. Loolu ba tey bul ko jàpp, dalaa wax ci njëlbeenu téere ba soriwutoon ci njëlbeen ga daal ne la ndox moo xam ne daa yem rek ci jàpp mbaa sangu farata Ba ca tuut sobe demee nga xam ne kenn mënu ko caa xàmmee, teewul yàq na ndox ma. Lu wax la ne la loolu da koo wax rek waaye bul ko jàpp, mooma ndox dañ koo sib rek ci kaw nga am meneen, waaye bu fekkee amoo meneen kenn sibu ko. Loolu nag moom ci la delluwaat ne la ndox mel noonu ku ci jàpp daañu sopp nga baamu ci waxtu wa, te déedéet ku ci jàpp itam du sax ñu sopp nga baamu ci waxtu wa, déedéet. Wa amma man daal ki nga xam ne tawadda a jàppee na bi maa ngi ci am ndox, xadd taxayyara moom soppiku na lawnuhu kulóoram, aw taamuhu wala cafkaam, aw riixuhu wala xetam, aada kon mu baamu salaatahu julleem ga abadan faaw wa wudu'ahu ak njàppam ma. Nee na bu fekkee dangaa jàppee ci ndox moo xam ne waroo ci woon a jàppe ndax daa soppiku ci melo mbaa cafka mbaa xet ci loo xam ne doomi aadama mënoon na koo moytu ba du ko soppi, ñu wax ne moomu ndox mënta jaamu Yàlla, kooku boo ci jàppee julli ci itam da ngay baamu njàpp ma baamu julli ga. Su fekkee ndox mel noonu rek moo fa am, saye boo bàyyi ko fa dem tiim, ndax boo ko jëfandikoo itam ni ñu ko waxee rek la nga def du baax.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.